الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Noo ngi nuyu docteur Balla Mbacké Mbuub, nekkoon chef service, médecin chef de la circonscription médicale de Kébémer. Bàyyi ko bi mu jógee Kébémer, dañu ko nommé médecin chef de la région de Fatick. Ba mu jógee Fatick, ñu nommé ko médecin chef de la région médicale de Diourbel. Organisé na màggalug Touba. Murid Sadiq la, mi ngi nii ci kaw tribune bi toog, di sunu wëlëre, di sunu xarit. Noo ngi koy nuyu bu baax, di jox nag kàddu gi Serigne Sidi Mbacke, Serigne Sidi man moom Serigne Amsa, Serigne Sidi man mi ñu duppee baayam, Serigne Sidi man, Serigne Sidi Faama, sëtub Alaaji Daam Ngay. Serigne Sidi, kàddu gaa ngi balay sa du tunu bet.
Kii ñu jox kàddu gi di Serigne Sidi moom sëñ Amsatu mi toog, ni ko fi sëñ Amsatu indi leenu sëñ Abdou Lakaram, am ñeewante ci moom ak yërmande la jël sëñ Sidi jox ko, mu di ko wét li ci digganteem ak soxla yi ak taalibe yi. Mu ne ci kanamu waajuram bi rek nag, sëriñam, àndante koog nun nag ci lépp, am yar, xam li tax ñu indi ko fi, bëgg waajuram bi yëg ko. Kon sëñ Sidi, bu ñu la joxee kàddu gi fii ci kàbb, lu ñu war a déglu la, lu ñu saf la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di baalu ñëpp àq tey di leen ko baal, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di nuyu kilifa yu tedd yi ci jataay bi. Bu ñu nuyoo sëriñ Xamsatu ak sëriñ Abibu, mel na ni nuyu nañ seen rakk yëpp. Di nuyu taalibe yëpp, di leen ñaanal suñ kilifa yu baax yu tedd yi fi nekk, Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen, ba naa lii ñu am yéene ko ci seen toolub maam bi, am ko ci toolub lislaam bi, ñu defe ko nu kawe seen njort ci barkeb Seexul Xadim, ànd koog mboolem taalibe yëpp. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba, mboolem taalibe yi, képp ku fi teewit, Yàlla na la Yàlla jubal te jéggal la, Yàlla na la Yàlla yàggal te yokk la, Yàlla na la Yàlla musal te musal la. Kon ñu lim délégation yi fi teew ci ay kilifa, ñu tàmbalee ko ci Serigne Amsatu Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad, moom mi nga xamante ni moo couleur jataay bi, moo ki rakkam. Bu ñu ko limee, lim Serigne Murtada Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad, rakkam teew na fi. Serigne Abibu ibnu Seex Muhammadul Fadal teew na fi. Serigne Mouhamadul Lamine Baara Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad teew na fi. Serigne Seyxul Xadim Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad Mbàkke teew na fi. Serigne Maxtaar Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad teew na fi, ànd ak Serigne Abdul Ahad Mbàkke. Serigne Abibu Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Fadal limoon naa ko, waaye Serigne Seexul Xadim Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad teew na fi. Serigne Maam Balla Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Murtada teew na fi. Soxna Njaxat Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad teew na fi. Soxna Ami Collé Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad teew na fi, ak soxna May Munatu Mbàkke ibnu Seex Sohaybu Mbàkke. Soxna Aji Mbàkke teew na fi, waaye sunu bàjjan soxna maam Xari Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad teew na fi, ànd ak doomam soxna maam Jeng Mbàkke. Sëriñ Ibra Mbàkke Pir teew na fi ak rakkam Sëriñ Daam Mbàkke. Sëriñ Xaadim Maahi Mbàkke moom itam ibnu Seex Abdul Ahad, Sëriñ Xaadimul Maahi teew na ci jataay bi.
Sëriñ Alaaji Busa, buñ ko tuddee xel yépp dem ci Sëriñ Amsatu moom Cheikh Abdou Lahad, teew na fi, ànd ak Sëriñ Mbàkke Pend, moom itam teew na fi. Sëriñ Baye Seex Touré teew na fi, moo ki doomam, ku ci mel ni Sëriñ Niis Touré ak rakkam Sëriñ Abdou Samad Touré teew nañ fi. Waaye borom Touba Lo teew na fi ak i doomam Sëriñ Daam Lo ak rakkam Sëriñ Xaadim Lo teew nañ fi. Sëriñ Seexuna Busa ibnu Sëriñ Omar Busa teew na fi, àndoon ak Sëriñ Abdul Ahad Busa. Sëriñ Murtada Seck Canaba Kajoor ak rakkam Sëriñ Abdourahman Seck teew nañ fi ak mbokkam Taala Fay. Sëriñ Ibrahima Sey Ngey Ngey teew na fi ak Moodu, ànd ak Moodu Saw responsable, àndit ak Malick Diop CCBM teew nañ fi ak Balla Sall. Sëriñ Hamdi Kunta teew na fi, àndoon tamit ak Sëriñ Buuna Sidi Lamine Kunta. Sëriñ Abdou Lahad Gay Njeng teew na fi. Sëriñ Lamine Jenn moom Sëriñ Abdou Salaam Jenn Ndand Fall teew na fi, ak it Sëriñ Njaga Jenn teew na fi. Sëriñ Fallu Fall moom Sëriñ Hasan Fall Taaleen teew na fi, teewaaleel fi Sëriñ Asan. Sëriñ Abdou Salaam Jenn, ñëpp xam ko ci Kajoor gi, moom it teew na fi. Waaye Sëriñ Modou Diouf teew na fi, ibnu Sëriñ Touba Diouf. Sëriñ Alhaaji Mbàkke Pir, waxoon naa ko, moo rakkam sëñ Ibra Pir ak sëñ Alhaaji Mbàkke Pir. Sëriñ Saliou Mbàkke ibnu Sëriñ Xaadim Xawa Ba teew na fi. Sëriñ Seex Mbàkke Mbéjén teew na fi ak Sëriñ Maam Balla Mbàkke Belli. Sëriñ Masamba Diop teew na fi. Sëriñ Masamba Diouf teew na fi. Sëriñ Seex Fall ibnu Sëriñ Ngunda Fall teew na fi. Sëriñ Maam Sëriñ Lakaram Mbàkke ibnu Sëriñ Abdou Lakaram Mbàkke teew na fi. Sëriñ Moutala Mbàkke Ndandantu, ñu xam ko fii, moom it teew na fi. Sëriñ Moutala moom Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëriñ Baara. Waaye Sëriñ Mbàkke Madina moom itam teew na fi. Waaye njabootu Sëriñ Amsa gi teew nañ fi. Bu ma ci limee Sëriñ Bamba Mbàkke ak Sëriñ Seexuna ak Sëriñ Moustapha, dañuy yóbbaale seen rakk yëpp, ñoom Sëñ Aboog, Sëñ Xaadim ak Sëñ Murtala ak ñoom ñëpp teew nañ fi. Waaye Sëriñ Saalihu Mbàkke teew na fi, teewal fi waajuram Sëriñ Seex Mbàkke, moom itam moom Seex Abdou Lahad, ànd ak rakkam Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak it Sëriñ Moustapha Mbàkke ci jotaay bi. Docteur Diop, médecin chef, moom itam teew na fi. Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.